Na nit ki mën nga wax diine sans pour autant nga offensé sama.
Non, offensé.
Ku nekk, xaaral ma laaj, dama lay laaj, xaaral ma laaj la. Dañuy ku nekk war na mën a wax ci li mu gëm. Bàyyi ngëm-ngëmu jàmbur.
Waaw, mais ngëm-ngëmu jàmbur kenn laalu ko. Kuy jàngale diine nag di nga wax li Yàlla wax, li nga xamante ni moom la ñuy jaamoo Yàlla. Loolu yonente bi dañu ko jàngal, andil lu ko ci loolu la ñuy yem, duñ ko génn. Ku sa maam génn fii ne def leen lii moo gën alxuraan, def leen lii moo gën diine, dañ la koy delloo. Waaw, loolu lan xam. Li yonente bi andi woon, sunnaas yonente bi, ci la ñuy yem képp. Leneen lu fi waay andi dañ la koy delloo, lu fi waay wax dañ la koy delloo, dañ lay raddu ba nga set ñu delloo la ko. Ku fi génn ne gis naa yonente bi, maag yonente bi ànd nag, maag yonente bi noonu nelawandoo, loolu yow la concerné.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi discours yu mel nii ñu commencé bàyyi muy prospérer ci réew mi, nga xam ne gone gu ndaw boo xam ne nii fi mu ne nii waxam ju bëri ji boo ko tàncoon ci faratay julli pour mu génn ci problème lay doon. Moom mooy taxaw naan moo ne ci sunna, mag ñi lañ war a radd, ko fi wax sa maam day def lii ak day dugal fii lii, dañ laa war a radd ba nga set. Di ko waxee waxin wu ñàkk teggin wu tàng jër, ànd ak tàngoor yaram woo xam ne nii yónent Yàlla Muusa ak li muy baax baax ak li muy yor yor dëgg, nga xam ne moom yónnent la, dañ ko yónni, yow kenn yónniwu la. Ñu jëm ci Firawna mi nga xam ne ku ko gën a dëng gisuñ ko, mais Yàlla dana ko fa xuulaa lahu xawlan layyinan, bu ngeen demee yaag Aaroona wax leen ko wax ju nooy, la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Léegi ñii taxaw fii di waxee wax yi yara di ko yii di ko wax ñoo xam ne nii bu dee jaamu Yàlla ñoo leen ko dàq, bu dee liggéeyal Yàlla ñoo leen ko dàq, bu dee résultat ci diine ñoo leen ko ëppale fopp. Man maa ngi woo képp koo xam ne nii gëm nga ne wahabis dañ ko war a xeex. Ngeen gis li xew Mali, li xew Nigéria ak Boko Haram, lii di xew ci yeneen dëkk yi, ay Libye yooyu nga xam ne du ñenn ñu dul yor pas-pas bu bon bii. Kuñ gis def la bi yéefar, jàpp ne ñoom seen tawxiid moo baax. Ñu formé génn kuréel goo xam ne nii nekkul kuréel goo xam ne nii da ngay toog di maslaa. Dañ leen fekk ci seen jàkka yi, seen masjidan diraaran yooyu nga xam ne Yàlla nee na dina ko mëbax biir safara, fan xaara bihi fi naari jahannama, ak seen conférence yi, fen yi ñu fay fen. Ñu taxaw buñ waxee ci jàkka ji naka sudul noonu, nga taxaw ci biir jàkka ji ne imaam bi li nga wax du dëgg, ay wuñ indi nga indi wu ko ëpp, incha Allah. Parce que réew mi fii la toll. Ginnaaw ay gone ñoo taxaw fii ne dañuy tàng yaram, dañuy dof doflu, di fontoo ay mag, di weddi ay mag, te tegu ko ci benn dalil. Ndax bu doon waxtaan suñu diggante ak yéen jeex na bu yàgg. Seen borom xam-xam yi kuñ ci woo ci télé ñëwal débat nga daw. Bu ngeen toogee seen jàkka yi di fenal nit ñi, di sos. Maa ngi woo képp kuy murit, képp kuy tiijaan, képp kuy xaadir, képp kuy laayeen, nga gëm ne ñii dañ leen a war a xeex. Bind leen ma ñu formé kuréel goo xam ne nii dañuy dem ci seen bërëb yi ñu nekk di fenal mag ñi ak di sos ak naan seen tawxiid yi iblis yooyu, ñu jëflante ko ñoom, toog civilisé. Buñ fa waxee naka su dul noonu, ñu jug taxaw ne leen da ngeen di fen. E lu ci mën a topp topp ci après, luñ indi fekk ko fi, bu dee jàmm muy jàmm, bu dee ay muy ay. Ndax ñun liñ nekk dañoo jaral suñ bakkan yi, ñu bëgg cee dee. Man ci ak murit laa bëgg a dee, dekk ci daje ceeg Yàlla. Li ngeen nekk ak kéefër laa ko jàppee. Man du ngeen sama mbokk jullit, jàppewuma ay yëwut ñoo ma leen gënal, parce que damaa xam ne li ngeen yor pas-pasu kéefër la. Ginnaaw nag yéen a yor pas-pasu kéefër ne da ngeen koy tasaare, tuddee ko turu sunna. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci lu leer nàññi, mu leen jaral jaral nañu ko. Jërëjëfe borom Tuuba.